Illallah jox waa këram ci ñu koy baril suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Kon zikrullaahi bi na nga xam ni tasab ba ngay def saa yoo jullee ba pare, fa tabaarakallaahu cala Seydina Limaamu fonkoon tasab bi lool. Wird bi nga xam ni it fa tabaarakallaahu moom ngay def suba gu jot ak ginnaaw timis gu jot, bokk na ci xeetu zikr yi. Te Seydina Isa daan ci soññe, daan wax lenn ci njabootam ne bu ngeen jëlul wird wi dey, fa tabaarakallaahu way xemmem rek ngeen di doon, waaye taxagul taxul ngeen bokk ci kuréelu ahlullaahi. Moom yonte Yàlla Isaa wax loolu ne moom dafa sukk jël wird ci baayam bu tedd ba Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Demit ba jamono it baayam bu tedd ba Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam jox ko ndigalit ci muy joxe wird. Kon lu ko Seydina Limaamu jur jur, dafa jël wird ngir bokk ci saabay Seydina Limaamu. Kon bu amoon kenn ku yell ci ñàkk a jël wird bokk ci kuréel gi, muy yonent Yàlla Isa, waaye dafa jël wird ci baayam bu tedd ba. Bu amoon it kenn ku yell ci mën a joxe wird te amoo ci ndigal, mu yonent Yàlla Isa, waaye dafa jot ndigal ci baayam ba noppi daan joxe ndigal, di bind ay lijaasa, di jox lenn ci njabootam, di jox lenn ci ay saabaam ak i taalibeem it, ngir jox leen ndigal fa tabaarakallaahu ci ñu mën di joxe wird. Kon wird bi képp ku ko jël na nga ko fonk. Waaye mu waxit moom Seydina Isaa ne boo jëlee wird bi te doo ko jëfee, dafa mel ni nga dem ba ca marché ba jënd fa sa piis ba noppi tëj ko ci sa armoire. Nee na am nga piis day, waaye bu xew jotee foog naa ni bu ñëpp sañsee doo mën a sañse. Kon képp ku jël wird bi na nga farlu te di ko jëfee, ndax jënd sa piis xew jot nga bëgg koo sol mënoo ko sol, fa tabaarakallaahu foog naa am na leneen lu ko gën. Kon nag nañu góorgóorlu ci jël werd bi, bu ñu ko jëlee it nañu góorgóorlu fa tabaarakallaahu ci di ko jëfe suba ak ngoon. Tasab bi it Seydina Limaamu daf ci waxoon alayhi salaatu wassalaam ne lu ngeen sàggan sàggan matal leen seenub tasab, ne bu ngeen ci amoon boru tasab ba mu mat 1000 it na ngeen ko fay. Kon nga xam ni moom fonkoon na tasab bi, moom sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndax ni nu ko waxee fii loolu lépp dafay joxe ay xasanaat, bi maanaa ay bienfait, ay yiw, ay ngëneel yoo xam ni bu ëllëgee fa tabarakallahu dina la jariñ lool. Mu ne kon wala taxfulu an zikrillaahi xaysu kuntum, bu leen sàggan ci tudd Yàlla ak fu ngeen fi mënti ne. Te it ab laayeen sax dañ ko daan ràññee fu mu mënti nekk di tudd Yàlla fu mu toll ci kalimatu laa ilaaha illallah. Seydina Limaamu tàggatal ñu turu Yàlla ya ba nga xamante ni bu ñu koy tudd daf ñuy indil mbégte. Kon ab laayeen dafay tudd Yàlla fu mu mënti nekk, dafay zikr. Mu ne fa innahu yuzibu bi sayiaat, day demee ay ñaawteef, wa yukthirul xasanaat, di baril ay yiw. Wa man kasurat xasanaatuhu wa qallat sayiaatuhu daxala al janna insha allah. Mu ne képp koo xamante ni fa tabarakallahu ay yiwam danoo bari, ay ñaawteefam néew, nee na dina dugg aljana insha allahu, ndem sob na Yàlla. Mu ne xaala taala, Yàlla aji kawe ji wax na: uzkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, qiyaaman, ci seeni taxawaay, wa qu'udan, ak ci seeni toogaay, wa ala junubikum, ak ci seeni tëraay, wa tafakkaru, ngeen di xalam nag, ngeen di xalaat, fi ayaatihi, ci ay kéemaanam moom Yàlla, ka xalqi samaawaati wal ardi, niki mu binde asamaan ak suuf.